Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Commentaire 2 secondes, midi pile ma commencé. Xel bi daa xawul neex xale bii nii, dégg ngeen? Ku ko gis, numéro téléphone baa ngi nii, ngeen contacter fameem. Ah, xale bi dafa réer, voilà, ngeen capturer ko, mën ko jàllale. Il est lan? Il est beau. Yow ma ne la xale bi daa réer, nga naan ma il est beau. Yow beauté bi moo la ca intéressé. Doomu jàmbur bi réer laa wax, dama ne foo leen ko gis. Ah, dégg ngeen, numéro téléphone baa ngi noonu. Waaw, xel bi nag dafa xawul neexul, dafa aw xaw a amee ay rab. Xel bi day jékki-jékki dem, jékki-jékki ñëwaat. Ah waaw, ku ko gis rek. Am na beneen photo, xaar ma xool yeneen photo yi, xaar ma xool, yónnee nañ ma yeneen photo. May leen ma 2 minutes, ma tëj fii, ma dem ci kii famille bi fuñ ma ko yónnee famille. Waaw, xale bi nag mbirum rab la rek, day feebar wéraat, dégg ngeen, day feebar wéraat. Ku ko gis rek ngeen jéem a contacter famille ma. Ku ko gis ngeen jéem a contacter famille moo nekk nii. Ah, xàmme leen ko bu baax a baax, xale baa nekk nii. Ah waaw, après dinaa ko def vidéo, dugal ko sama page. Dinaa ko def vidéo, dugal ko sama page. Dafa génnoon sama xel léegi la, sama xel bi ne yar te famille bañ ma ko joxee léegi mu ngi bëgg a am na léegi 5 jours, 6 jours, mais xel day fàtt comme dama bipolaire, damay fàtte. Léegi la sama xel ñëw si. Ah, xàmmee leen ko, dégg ngeen? Voilà, xàmmee leen ko bu baax a baax a baax a baax. Foo leen ko gis rek, dégg ngeen, mi ngi noonu. Waaw, numéro téléphone baa ngi noonu, numéro téléphone baa ngi noonu. Ku ko gis rek ngeen contacter fameem. Waaw, kon boo leen ko gisee rek, bu leen dem ci moom, bu leen ko tiital, dégg ngeen? Boo leen ko gisee rek, contacter leen fameem, wax fii ngeen ko gis, fameem yi mën a déplacé wu ñu kii ñu dem fa. Wala bu foo ne mënoo leen contacter famille bi, contacter leen ma man gaaw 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 gaaw. Waaw, harcelé leen ma téléphone gaaw gaaw, ne ma gis nañ ko sànq bërëb sàngam, man ma woo fameem nu mu gën a gaawee. Soo non, Youssef la tudd, dégg ngeen? Youssef, ah, Youssef la tudd, dégg ngeen? Ku ko gis rek nang ma contacter wala nga contacter numéro téléphone bi. Waaw, ñu mun gaaw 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 ay fameem ñu mën a dem récupérer ji ko fu mu nekk, mën ko dem faji ko ci tuuri pour mu mën a dellu siwaat. Macha Allah, jërë ngeen jëf. Message bi jàll na ba ma pare, naa ko dugal sama page. Alhamdulilah. Ayca, on revient sur décortiquer bi. Des na 3 minutes, xaar ma bàyyi kii bi, des na 2 minutes, 3 minutes, xaar ma bàyyi photo bi ngeen gën ko xàmmee, ngeen gën ko xàmmee. Waaw, man ko ngeen gën ko xàmmee. Mi ngi nii. Ah, xaar ma tëj commentaire pour kii bi gën a génn, kanamam bi gën a génn. Xaar, ah, même bu ma tëjee commentaire itam pareil lay mel. Ok, foo leen ko gis rek, dégg nga, foo leen ko gis rek Dakar, foo leen ko gis, foo leen ko gis rek, contacter leen, contacter leen ma nu mu gën a gaawee, man ma contacter ay njabootam. Waaw, ay njabootam ñoo ma contacter pour naa leen jàppale. Ah, ay ci photo baa ngi nii. Waaw, merci beaucoup. Ayca, waaw, mi ngi noonu.
Mi ngi noonu, ku ko gis rek jàllee ko, jàllale ko moromam. Ah waaw, pour ay njabootam mun ko gis nu mu gën a gaawee. Macha Allah. Jinax ña fa soxoon dindi sa demande, du ma la ko waxaat de. Sa demande bi nga def fii nii nii ñëw ñëw lonku nii, ñafal xoonam dindi demande bi. Yaa gën a saytaane ci TikTok bi, yaa gën a perte. Ayca, ñu ñëw si suñu focus. 2 minutes moo ci des, 2 minutes moo si des, ñu ñëw si suñu focus. Bon, wax daal dëgg kat, jinax moo gën a perte ci TikTok bi. Kanam bi mel ni kóoni seytaane la doon, seytaane mbarakata bi. Ayca, macha Allah. Ayca, heure bi 2 minutes moo si des. Jinax maa nga ca kii ba, mi ngi nii, moo bind nii. Yéen Sénégal nga ñëw, dégg nga? Midi si yéen Sénégal nga ñëw, dégg nga? Yaa may dégg? Waaw, ma commencé. Ayca, ñu ñëw commencé. Maa ngi tëj commentaire yi. Ay waay, matchu ma. Ah waaye kii kan la nii? Ba bàyyi sama téléphone bi. Maa ngi leen ziar ci looleen. Waaye Serigne Fallou Mbacké, waaw, jouer match nii la, force la da jëw ndeyu li. Maa ngi leen ziar si looleen nekk, baa yéen a ngi si jàmm. Man fàtte naa sax ñaata jour la ñu nekk ci combat bi. Xaar ma ibbi commentaire, ngeen wax ma ñaata jour lañ nekk. Man fàtte naa ko de. Ñaata jour lañ nekk? Ñaata jour lañ nekk ci combat bi? Ah, ñaata jour? Na saf gars yi ngi bind na saf. Ñaar 40 jours lañ nekk, 40 jours. Hee, 40 jours. Xam nga ne 40 jours yi bu nekkoon par at, kon yéen am ngeen 40, am ngeen kii, am ngeen 40 ans. Xale yi, bu nekkoon chaque année am ngeen 40 ans, kon màggeen ngeen. 40 jours, kii neen 41, 40 jours. Ok, ayca, ci Yàlla, dëkk bi yëngu na de. 40 jours. Maa ngi leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. May leen ma change kii position, gën a nekk à l'aise, gën a mën a wax ay bal, gën a décortiquer. Maa ngi leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di xool ba yéen ngi si jàmm. Yar na leen jàmm sonal. Yaa 40 jours en arrière, ñun sénégalais yëpp dañoo nekkoon si jàmm. Ñun sénégalais yëpp dañu toogoon suñu rukk. Ñun sénégalais yëpp dañu yëkkati woon drapeau blanc aj ko ci kaw. Ñun sénégalais yi nekk suñu rukk, dugguñu ci coow, coowuñu. Benn sénégalais xeexul ak moromu sénégalais. Yéen a ngi nekkoon ci mbirum Maam Bousso bi, mu neex ba dee, ngeen bokk ndey bokk baay, soutenir seen dëkk muy Maam Bousso. Macha Allah, ñi daan nekk di rayante sax, bu ñu juboowul seen biir sax, ànd nañu suudewu, xam ne c'est le Sénégal qui gagne. Jamono jooju man nag bokkuma woon ci Maam Bousso, wax dëgg Yàlla, ndax man su may jël ay xaalis di ko jox ci ay match, ma jël ko jox ko ay pauvres yu ko soxla. Man sama kii la, sama xalaat la côté boobu. Waaye nag naaru ci boppam moo ñu tooñ. Kan mooy naaru? Ñu naan ka Karma. Kuy Karma? Ñu naan ko Nafisatu Faal. Nafisatu Faal nag ñun ñëpp xam nañ ko, moo nekk ci TikTok bi. Nafisatu Faal moomu 2021 moo fi nekkoon xaritu Mia Sow. Kuy Mia Sow? Mia Sow benn femme bi nekk ci TikTok bi, fan yi rek romb naa ci vidéo am, ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax, sama mbokk taalibe boobu. Mia Sow moomu la Nafisatu Faal xaritoo woon. Ba mu xaritoog Nafisatu Faal, nekk Nafisatu Faal intérêt moo taxoon mu xaritoog Mia Sow. Xaritoowul Mia Sow ndax du ko bëgg rek te Yàlla tax, ndax Mia Sow dafa yoroon ngandum salon, salon boo xam ne moo ko moomal boppam, liggéeyul kenn, mooy liggéeyal boppam. Mu dugg Mia Sow, xaritoog Mia Sow, jooy ko ay problème, Mia Sow jàppale ko te Yàlla tax, te Yàlla rek a tax, lebal ko valeur presque 1 million. Mu ne day defar restaurant am bu nekk Kaolack.
Ndax restaurant bi dafa yàqu, du ko bugg a defar pour commencer di liggéey. Na ko Mia abal xaalis. Comme Mia amoon na ci moom confiance, Mia lebal ko xaalis global. Ba ko Mia lebalee xaalis global, ba jamono moom bu mu fay war a fay Mia, mu taxaw ne du ko fay, di ko kokkoli, di ko defal ay statut, di ko gaaral, di naan ko doo laal tus. Ba Mia Sow gis boppam, ba Mia Sow xam ne nit kii mu sekkal lii ak nit ku mu gisoon avant, deux personnes différentes la, mu xam ne kooba la ko sekkal. Mia dem def porté ko plainte. Ba ko Mia porté plainte Sénégal, moom mii naaru, ñu woo ko ñëwul, ñu woowaat ko ñëwul, dañ koo jëli police, da koo jëli Kaolack ci restaurant ba. Police foofu la ko fekk, ne ko coppeet yóbbu. Bañ na ko coppeet yóbbu, mu xam ne mbir mii nekkul mbirum caaxaan. Ñu ne ko nan ngay fayee Mia? Mu ne mun na ko ko fayee ñett tranche. Mia bañ ba ci suuf ne du laal ñett tranche, dafa bëgg na ko fay xaalisam global. Ndeysaan Rox mu ñëw, comme boobu xamoon na Mia, xamoon na Rox, xamoon na Jessica, modérateur bu kenn jël kenn. Ba mu jógee police ba ñëw, mu woo Rox téléphone. Rox ne ko lan nga jëlee police? Mu ne ko ah man de amuma, yaakaaruma ci dara. Yaa ngi gis nii maa jàppale sama yaay, maay jàppale sama famille, maay soutenir sama famille, te amuma lu ma ko fayee, te bu ma ko fayulee de dañ may tëj. Rox yaramam daw, ndax fu mu ko laal côté famille la. Fu mu ne ko amuma lu ma jox sama yaay, amuma lu may jox samay rakk, man maay soutien de famille. Rox ne ko ah man de amuma lu ma la jox, waaye comme sénégalais yi commencé nañ ma bëgg man Rox, xaaral ma defal la social. Bu ma la defalee social, defalaa si ambiance yi may def, di teg samay musóor di def ambiance, sénégalais yi seen xol yërmande na, ñu jàppale la nga fay. Rox si la jëlee repos 3 jours, arrêté liggéeyam. Te boobu jamono jooju Rox ay doomam ay xale lañu, dëgëru guñu woon dëgër gii. Mu bàyyi liggéeyam 3 fan, 3 fan fayuñu ko, 3 fan liggéeyam fayuñu ko ko. Mu toog ketal ko ba xaalis bi mat. 3 fan la ko ko ketal ba mu am 2 millions. Mu fay Mia Sow 700 millions, mu des ko 1 million 300, mu jël ko dugal ko ci biir poche am. Rox loolu intéressé wu ko, ndax Europe la nekk. Kon mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Tey mi Rox moomu tey defoon tout ba def mu bañ a tëdd ci kaso bi, moom moomu tey 3, 4 ans après moom moo yéene Rox tëj ko ci kaso bi. Nu mu yéenee Rox tëj ko ci kaso bi? Dégg na Rox, sénégalais yi naan Rox, Rox. Léegi mu gis pays Afrique yi, Afrique ñàkk yi commencé di wax Rox, Rox, Rox. Léegi bëgg a nekk international. Mu ne non, non, loolu du ko arrangé, Rox warul nekk international. Ñu jékki-jékki ñun sénégalais yi ñu toog, am benn femme bu naan Awoush Kitty. Kuy Awoush Kitty? Benn duulkat la. Kuy kooku? Moom moo fi nekkoon ay jamono daan saaga Macky Sall. Ci la ko sénégalais yi commencé xam, saaga Macky Sall. Ba mu saaga Macky Sall ba xolam sedd, mu wëlbatiku saaga Sonko. Awoush Kitty moomu la Nafissatou Fall dem jëli, ndax ay xarit lañu. Duulkat ak duulkat ñooy nekk xarit, loolu c'est normal. Moom mu génn def pub bi ne sénégalais yi ñëw leen, daa am lu dal sama xarit naaru Roqee Fall mii moo fa yabal ay bandi. Waaye nag affiche bi jàllul, ndax doole bu mu waroon am ameewul doole boobu. Mu ne tonneet yam ci doomu ndeyam Kuy doomu ndayam? Jessica. Kan mooy Jessica? Xaritu Naaru. Kuy Jessica? Pire ennemi Rox. Jessica mu ne ko xaaral, Sénégalais yi nuñ ko waree yëg, yëgee wuñ ko noonu. Jessica def vidéo ne salaamaaleykum Sénégalais yi, woo naa leen, jàllale pibam sans pas mu tudd turu Rox, ndax su ñëwoon rek jàllale pib te tuddul turu Rox, te Awoush Kitty njëkkul tudd turu Rox, kon Sénégalais yi am na ñoo bëri duñu xam ne Rox bii la ñuy waxal. Ñu toog, Jessica taal live, doomu ndayam Naaru ñëw, ñoom ñaar ñu pelloo, ku wax jox sa morom. Ñun Sénégalais yi ci lañ ko yëgee, ndax Naaru moo ñëw mu ne moom kat dafa toog këram ay booru 18 heures, 18 heures laa leen wax de, 18 heures Sénégal, ay bandi ñëw këram, ñaar ñu góor, ñaar ñu jigéen. Nee na jamono jooju moom mi ngi toog ci biir saalam di seetaan film. Nee na benn frère am bu tudd Babacar, demi frère am, moo dégg ñuy fëgg bunt bi. Nee na Babacar dem ibbi, dem ne kookan la. Nee na ku jigéen ki wax turu sëru Naaru. Loolu moo waral Babacar ibbi bunt bi. Naaru mooy wax de, man waxuma de. Nee na bu Babacar ibbee bunt bi, jamono jooju moom Naaru jóge na ci saal bi ba dem di sawi, ndax ba muy saw mu ngi naan Babacar kookan la, kan mooy fëgg. Nee na bandi yi jël Babacar dugal ko ci biir douche bi, te moom dafa fàtte ne wax ñu que douche bi ci biir caabi bi ci biir lay caabee. Kon douche bi, Babacar buñ ko dugalee ci biir douche bi, Babacar moo mën a tëj boppam. Nee na moom mu génn ci biir douche bi, yam ci bandi yi. Ba mu yemee ci bandi yi, bandi yi jagat jagatee ko moom Naaru, ba ma dugal ko ci biir salle bi, ba ma ko ci biir fauteuil bi, wekku ko ci tànk. Tata Nafikaan waxu ko de, Naaru moo ko wax. Nee na bañ ko wekkee ci tànk, benn bandi bu góor bi, non, non, benn bandi bu jigéen bi moo sol kagul. Ñu ne ko noo ko xàmmee? Mu ne rastaya. Ñu ne ko kookan la? Mu ne Gañ Siri. Kuy Gañ Siri? Mu ne raqu Rox. Nan nga mën a xamee kii raqu Rox la? Mu ne Rox daa jëloon photo Gañ Siri dugal ko ci seen groupe WhatsApp. Moom noonu la xàmmee wey Gañ Siri. Ñu ne ko bu takkee kagul sax di nga ko xàmmee? Mu ne waaw waaw, comme moom mus na gis photom ci biir groupe gi, kon xàmmee na ko bu baax a baax. Te Gañ Siri taa takku kagul de. Waaye Yàlla def, y a 2 ans en arrière nekk te Gañ Siri dagg na rasta ya. Nee na jékki-jékki benn bandi bu góor bi yëkkati yére bi. Ba mu yëkkatee yére bi ne eh, woo bi dafa ëmb, duma ko laal. Nee na Gañ Siri ne ko dangay yegg ci kawam. Mun ko duma yegg ci kawam. Nee na bandi bu góor bi yaram bi daw, moo ko wax de. Nee na yaram bi daw, xaw ma nan la ko sentiree, yaram bi daw. Nee na bandi bu góor bi génn ci salle bi. Kon ça veut dire ñaar ñu jigéen ñi ñoo si des, Gañ Siri ak beneen femme bu jigéen bi ak beneen bandi bu góor bi, ci lu Naaru wax. Nee na ñoom ñett ñu koy dóor, ñett bandi yi di ko dóor, di ko saaga, moom muy fayu, ndax nee na moom gaynde la, ku ko saaga mu fayu. Nee na ñu koy dóor dóor yi metti, di ko saaga, moom mu la ñu delloo saaga bi, buñ ko saagaa moom mu la ñu delloo saaga bi. Nee na bandi yi mer, jël pétrole bi wis ko ci salle bi, taal mu tàq, caabi ko ci biir salle bi, dem seen yoon. Jamono jooju Babacar ba tey mi ngi ci biir douche bi. Nee na mu jug di xeex ak lakk bi, di fay lakk bi. Nee na doomam ci boppam bu mu jur ci biiram, doom ji moo jël téléphone am, ndax xam na kotam. Nee na doom bi il est très intelligent. Nee na doom ji ci boppam moo ibbi téléphone bi, yoonu Wave, lu ci Wave, xaw ma lu ciy Wave di ci bokk boo, bref.
Woo papa jiitleem, papam bu nekk Suisse, ne ko: "Papa, sama yaay ay bandi ñoo fi dugg, agressé ko, bëggoon koo sàqu, taal nañu kër gi." Papam ne ko: "Dawal gaaw nga woo sama raq." Nee na naaru, nee na moom moment bu muy fay lakk bi ci la xëm. Ñu ne ko: "Ba nga xamee après?" Naaru mu ne: "Ba ma xamee ba pare, man hôpital laa yeewoo, fàttaliku ma si lenn. Man daal dama jékki-jékki rek gis sama bopp hôpital." Moom moo ko wax de, man waxuma ko. Waaye ci biir mbir mi, ba ma toogee, man maa toogoon de, taal sama live, sama compte avocat des femmes beneen bi, ma ne: "Génnee leen preuve. Boo leen génnee preuve ba mu leer ma nañ yéen a nekk ci dëgg, ma ñëw jàppale leen." Yéen jour boobu genn wàll gi yëpp yéen seetaan ngeen live bi. Sama tooroodo bi Kaliphone Sall ñëw def demande, ne ma: "Avocat des femmes, teeyal, mbir mi dëgg la." Ma ne ko: "Kaliphone, tout le respect que je te dois, mbir mi dinaa ko xool ba mu leer ma naññ. Bu ma leeree naññ te ma taxaw, ma ne damay défendre jigéen, bu naaroo nekkee ci dëgg dinaa samp ci naaru, bu Rox nekkee ci dëgg dinaa samp ci Rox." Ma jël sama téléphone teg, jël beneen téléphone teg, jël ordinateur teg, déglu naaru, déglu Jessica, déglu Awoush Kitty, yépp di ma raisonné ndoo sama nopp yi. Ma xool, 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 xam ne Rox mii moo nekk ci dëgg. Ma samp ci Rox, taxaw, déclenché guerre bi, ne leen: "Woo naa leen ba pare ngeen, sama xeex du jeex te day yàgg." Si la guerre gi démarré. Waaye mbir gi man lu ma ci gën a neex, daa am buuñaa. Ñun ñëpp xam nañu velours nu mu mel. Jël leen tissu velours, ngeen jël briquet rek, ngeen sotti si tuuti pétrole, ngeen def ko ni tak, di ngeen gis velours bi mu naan fër. Naaru yor ay ngandum canapé, yorul canapé yu ndaw de, canapé yu ngand, xam ne ñaari personne mun na toog ci benn bi. Mu nekk ay marron, nekk ay plusieurs, nekk velours. Nga gis fauteuil yu ngand yi, benn lakkul, te ay velours la, te nee na pétrole lañu tuur ci salle bi. Ngeen gis tapis bi ci suuf, booy taal muy tàq, tapis bi lakkul, te nee na pétrole lañu tuur ci salle bi. Ngeen jékki-jékki gis commode, ngeen gis bibliothèque ci biir salle bi, ay commode ci biir salle bi, ngeen gis commode bi lakkul ba lakkaandoo. Ngeen gis salle bi lakkul yëpp, courant yeeg yëpp lakk. Moom naaru jamono jii ñaanu luñ ko ko Yàlla. Loolu bu nekkoon dëgg, naaru jamono ji bakkanam du sauvé wu, bakkanu doomam du sauvé wu, wala bakkanam buy sauvé moom dina am problème santé, doomam bi nekk ci biiram dina am problème santé. Loolu lépp amul. Ñu gis ne band yi moom dafa xoon band yi dañoo caabi caab bi, yóbbu caab bi. Ñun ñu gis ci biir vidéo ko caabi baa ngi ci biir salle bi. Kon band yi xanaa ñoom dañoo tëj seen bopp ci biir salle bi naaw. Lu tax caab bi nekk ci biir? Lu tax fauteuil yi lakkuñu? Ñu toogati, ma gisati naaru xeesal ba weex tàll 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 tàll, gisuñu naaru mu am benn cicatrice su lakk. Ñu dégg ñu ne Gagne Siri dagg na rastam yaa 2 ans en arrière. Nga xam ne loolu Yàlla moom la soob, Yàlla moom la neex, moo tax mu daggaloo ko ay rastaam. Ñu déggati ka Gagne Siri ak Rox bi toog nañu atu Yàlla, ñoom ñaar duñu wax. Atu Yàlla ñoom ñaar duñu wax, kii du wax salaamaaleykum sa moom, kii du wax maaleykum salaam sa moom. Appel demul, appel dikkul, ndam demul, ndam ñëwul. Nga xam ne loolu Yàlla moo ko defaat, Yàlla moo leen bëggoon setal ci côté boobu, moo tax Yàlla def leen ñoom ñaar ñu xulloo atu Yàlla, kenn waxul ak sa morom. Kon loolu Yàlla moom la soob, Yàlla setalaat ko foofu. Yàlla def tëj gémminu Rox.
Ba kenn xamul ne moom ak raqam jote nañu, tëj gémminu raqam ba kenn xamul ne moom ak magam jote nañu. Ndax loolu buñ ko xamoon rek, kon naaru du dugal gañ sëre, kon dina ko wut beneen pexe, parce que dina xam ne ñaari mag yi juboowu ñu, xulloo nañu, te bu ci dugalee gañ sëri foofu day feeñ. Ñuy xeex, ñuy décortiquer. Fan yi dégg naa leen ñu ne dañuy jël ñun lu ñuy def décortiquer, waaye décortiquer maa ko moom, tamponné, signé, c'est pour avocate des femmes. C'est pas aujourd'hui may wax décortiquer. Kaa bu ma xeex décortiquer laa koy tuddee. Kaa Fatou Lawbe, kaa Shogun, kaa yu ma fi xeex yëpp décortiquer laa ko mës a tuddee. Sama signature la, c'est normal. Da ngeen ma faa nit boo ko faawee da ngay toppandoo lu muy def. Accepté naa, may naa leen loolu, ñëw leen roy ma ci côté boobu. Mais boo leen ma rayoon ci dëgg, loolu foofu lay gën a neexee ci décortiquer bi. Ñu xeex, Yàlla def sénégalais yu waroon gëm Rox mu nekk 5%, munoon na nekk 50% de. Boobu Yàlla moom la soob def ko 5% ñoo gëmoon Rox. Ma ne déedéet, ñii mënumaak ñëw ak ñoom, ñàpp nday kat nday, ñàpp nday kat nday, dëgg bi du mës a feeñ. Dinaa ñëw décortiquer, ibbi bopp sénégalais, fëgg seen xel, dugal ci dëgg bi. Ñoom ñuy saaga, man may décortiquer. Ñoom ñuy saaga ay nday, man may décortiquer ba dugal ci xelu sénégalais yépp dëgg bi. Yàlla bu doro soobul, xam ne lu mu def lu nekk, xam na lu tax mu def ko. Ba ñu xeexee jouru 18e jour bi, Yàlla def Babacar dugg si live bi, day romb ba dugg sama live bi, dégg may waxtaanee problème bii nii, xam ne moom mi ngi ci biir. Dégg ma naan Babacar, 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 mu tiit, xam ne mbir mi mbir bu séeréer la. Mu woo yaayam. Babacar moomu ak naaru papa lañu bokk. Babacar yaayam gambien la, papam mooy sénégalais, mooy papa naaru. Babacar ak naaru papa lañu bokk, doomu baay la ngañ koy wax. Mu tiit, nelawatul moom Babacar rek moo ko wax yaayam, wax ko papam. Mu woo yaayam ne ko: "Ah yaay de, am na lu mu la bëgg a wax." Yaay ji ne ko: "Lan nga ma bëgg a wax?" Mu ragal bàyyi, ndax jamono jooju Babacar mi ngi woon kër naaru. Le lendemain bi mu woowaat yaay ji téléphone na ko: "Yaay de, am na lu mu la bëgg a wax." Yaay ji ne ko: "Babacar, lan nga ma bëgg a wax?" Mu bàyyiwaat. Troisième jour bi mu ne: "Yaay, am na lu ma la bëgg a wax." Yaay ji ne ko: "Tey nag dig ma wax loo ma bëgg a wax, Babacar." Mu nu ko: "Yaay, est-ce que problème mu naaru bi dafa am doomu jàmbur buñ ci tëj kaso?" Yaay ji ne ko: "Mbir bi garaaw na de, am na doomu jàmbur buñ ci tëj kaso." Mu nu ko: "Yaay, baa xam nga ne naaru Nafisatu Faal lu muy wax lépp du dëgg?" Yaay ji ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Nafisatu Faal ci boppam moo ne kaa ñu jouer film." Yaay ji ne ko: "Jouer film lan?" Mu ne Nafisatu Faal ci boppam moo ne ko balaa Rox, balaa xale bu nekk Allemagne te du Rox, balaa mu ma sànk ma sànk ko. Mu ne moom sëram bu ñu naan Nafisatu Faal, ñu naan ko Nafisatu Faal, ñu naan ko naaru, daf leen jox rôle bu ñu war a jouer, ndax film la leen wax. Nee na avant Nafisatu Faal di njëkk a jouer film bii, nee na Nafisatu Faal tàngal na ndox ba mu tàng. Xam ngeen tàngal ndox ba mu bax, ba mu bax tàng jër, Mu ne ko am sotti ma ko sama ya. Nee na Nafissatou Fall simmeeku yaramu neen, yaramu neen, nee na ko ko sotti. Babacar nee na moom mu bañ, ne ko duma ko la ko sotti, bu ma la ko sottee àdduna du yàgg ba duma xam nu ma lay xoolatee. Loolu moo waral sottiwu ko ko. Nee na loolu échoué. 2 jours après la ne leen kaay leen kon ñu joué film, ne leen yéen dama la ñu jox rôle, yow Babacar, bu ma commencé film bi ba tàq-tàq bi tàq ba sama doom woo papam, yow dawal nga tëju ci douche bi. Ma expliqué leen foofu, faw ma détaillé leen ko. Nee na Nafissatou Fall avant 18 heures dafa dem jënd baygon ca boutique ba. Mu koy gis nii ba mu jëndee baygon bi ba pare si la leen woo, woo ko moom Babacar, woo doomam, teg leen ne leen film bi day commencé. Ne Babacar, yow lenn laa lay sant, man naaru damay wis baygon bi, yow sama doom am téléphone baa ngi nii, code baa ngi nii, yow yaay woo sa papa téléphone, nga yuuxu, nga jooy, ne ko ay bandi ñoo dugg ci sa kër gi pour sàqu sa yaay, di dóor sa yaay, taal nañu kër gi. Yow loolu mooy sa rôle ci film bi. Ne Babacar, lan mooy sa rôle ci film bi? Bu ma tëjuwee ci saal bi ba wis baygon bi ba taal mu tàq ba sama doom bii woo papam ba jooy ba pare ba mu daw di yuuxu, dëkkandoo yi di ñëw, yow dawul nga tëju ci douche bi balaa dëkkandoo yi di la gis. Naaru dem dugg ci biir saal bi, tëju, fëgg parenteer bi, ndax parenteeru vitre la. Doom ji jël téléphone bi, yuuxu jooy, doomu naaru de, yuuxu jooy, ne ko papa, daa am ay bandi yu dugg ci biir kër gi, sàqu sama yaay, di sàqu sama yaay, dóor nañ ko, taal nañu kër gi. Papam ne ko dawal gaaw, yuuxu, woo dëkkandoo yi. Boobu naaru taal na xosi mu tàq. Babacar daw na ba tàq bi tàqee rek la Babacar daw ci biir douche bi rek caabi boppam. Nee na dafa jékki-jékki rek dégg vërëb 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 vërëb, parce que naaru saal bi vitre la, kon vitre buñ koy toj day def ay tas tas. Nee na mu génn ci biir saal bi. Pour moom loolu lépp ci film bi la, ndax loolu la leen wax. Dëkkandoo yi ñoo génnee naaru ci biir saal bi, yóbbu ko hôpital. Yaay ja tiit, yaayu Babacar de tiit, woo naaru téléphone, xaw ma audio la ko bàyyil, xaw ma ne ko ah naaru, man de Babacar dama ko bëgg andi si man sama wet, waaye Babacar de il faut mu dem Gambie urgent, daa am ay kayit yu mu fay lijjanti. Bu lijjantee kayiti Gambie ba pare ñëwaat ci yow. Moment boobu noonu wutal ma ko professeur boo xam ne moo koy jàngal anglais. Naaru gëm ko. Yaayu Babacar yabal fereeram mu ñëw jël si Babacar Sénégal, ne ko coopeet yóbbu ñu rawale. Boobu yaayu Babacar yëg na, papa Babacar yëg nañu, mais boobu dañoo noppi. Papa Babacar wax na ma ci téléphone ci barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, te waxuma ko man kasi, wax na ko sax rox. Nee na doomam Babacar bu ko bàyyi woon foofu, naaru si boppam sañ naa togg lekk ba mu baax, def si poison, rey Babacar pour Babacar bu mu wax dëgg bi. Papa moo ko wax de.
Bu ko jur ci gañoom. Babacar ba mu yeggee Gàmbi, xelu yaayam dal, mu ne alhamdulilah, sama doom mu ngi ci sécurité, génn na ci loxo naaru psychopathe. Mu woo jëkkëram téléphone, woo famille bu nekk bu Babacar nekk, ñu def appel groupe. Nee na mu defaat exprès ne Babacar, li nga waxoon ci mbirum naar bi, waxaat ko. Babacar répété li ma wax nii ba pare waat. Defuma live match. Loolu ba mu amee, papa naaru Papis Fall def yëfu kilifa. Ba mu paree coupé Babacar daa woo naaru téléphone. Defuma live match waay. Dugal jabaram ci biir appel bi. Loolu mooy mu am troisième personne, am seede. Mu ne ko naaru, doomu jàmbur bee nga tëj ci kaso bi, dama bëgg nga dem génne ko ci kaso ba nu mu gën a gaawee, ndax Babacar wax na ma dëgg bi, wax na ma lépp que lii yaa ko joué, yaa ko tëgg. Mu ne ko kii dugg ci kaso bi duma ko génne ba jusqu'à la haie. Papa ji ne ko comme doo génnee doomu jàmbur bi ba jusqu'à la haie, dinaa génn wax dëgg bi. Papa naaru de, Papis Fall, ndeysaan, mu nekk ku dëggu. Papis Fall moomu mooy wër ba yam ci benn waay, waaja boole ko Mama Jaata, ndax boobu Rox la doon wër, ndax xamul kuy Rox. Ñu boole ko Mama Jaata, Mama Jaata boole ko Rox. Si laa jot si moom, mu nekk ku baax. Ñu waxtaan téléphone, mu wax ma dëgg bi, defal ma audio, jox ma ko, ne ma ko tegal ma ko sénégalais yi ñu déglu ko. Moom Papis Fall, ma woowaat ko téléphone, yéen sénégalais yépp nga ñu déglu plein live. Mu wax ci yar, wax ci teggin, saagawul doomam, manqué respect wul doomam, dafa wax dëgg bi rek te Yàlla tax. Nee na bu tëddee du nelaw ndax doomu jàmbur bee ñu dugal ci kaso bi te deful, waxul, tinul. Doomam Babacar bu tëddee du nelaw, jabaram bu tëddee du nelaw. Kon àq boobu ñoom àttanuñ ko, te ñoom ay jullit lañu. Ba papam waxee, ñun sénégalais yi gis nañu ñépp kuñ naan naaru Nafisatu Faal taal live ci saasi di saaga papam bu ko jur ba taxaw. Ba ma Yàlla sàqee ci àdduna ba tey, musuma gis doomu aadama bu taxaw ne yor naa sama le motif ba papa, ne ko yor naa sama le motif, boo moytuwul dinaa ko génne sa le motifu papa. Xamul lan lay wax jëkkër ji, mu jam boppam, yàqati restaurant bi yëpp ba mu yàqatoo, ne ay agresseur ñoo ko ñëw agressé, nangu xaalis bi, jamati ko. Ba ma Yàlla sàqee ba tey gisuma ko amee fit noonu. C'est la première fois. Nu mu tudd naaru, nu mu tudd Nafisatu Faal. Man femme bi ba may wax ak moom gëmuma ko woon. Ba ma tegee audio yi ba coupé la ma keneen ku dëkk Kaolack woo ma ne ma kii lu mu la wax nii dëgg la, naaru lii la def Kaolack. Ñuy xeex 40 jours, xeex bi intéressé tul naaru.
Ndax ba ka Yàlla sàqee ba tey, ñoom ñëpp ci TikTok bi musuñu gis kuy xeex xeex bu yàgg bu mel nii. Amul but ba but, amul ku ci xeex une semaine, 2 jours ngay xeex, 3 jours pare nga ca. Man maay xeex kay di la wis si mis ba, di la topp ci wis ba, ngay daw di la topp ci wis ba, ngay ñëwaat ma lay topp ci wis bi, ngay ñëwaat ma lay topp si wis bi. Waaye dëgg la ñuy xeex. Ngañ Siri ndayam dundul, baayam dundul, day teel a xëy dem liggéey, bu wàccee sangu dem daara ja, nekk xale bu ndaw tabax jàkk, amul TikTok, xamul luy TikTok, xamul kuy naaru, xamul leen ñoom ñoo ñëpp. Yàlla moo ne duma ko seetaan, Yàlla moo ne lii duma ko bàyyee nii, parce que doomu jàmbur yu bari ñu ngi ci kaso bi te ay victime lañu. Looloo ma boole ci xeex bi, ndax maa ngi woon sama rukk, amoon naa sama victoire internationale ci mbirum Fatou Laobé. Sénégal ñëpp di ma topp. Sama compte bi bu ma taalee balaa maa tourné 3000 taxaw na. Barke Sëriñ Fàllu, Sénégal ñëpp di ma ñaanal. Naaru moo ma tooñ, ndax fu ma nekkoon di féete sama victoire, victoire boo xam ne féetewu ma ko sax demi journée, mu yàqal ma victoire ba. Waaye Gagne Siri ak Rox, xaw ma seen ndey lan la sëy seen kër bàyyi de, xamuma ko de, xaw ma seen ndey lan la def seen kër baay. Sama jëmm bu xeebu bii, lu toll ne festival de Cannes, 15 jours ma dem ci benn fan, matin, midi, soir. Ku ma xam-xam ne weekend man damay voyage weekend, weekend du ma toogal kenn. Weekend yi naa dem naa Italie, tey la samedi, maa ngi waat nii sama fii sama kër. Kon dëgg rek mooy dëgg. Doomu jàmbur nga nekk jigéen, doomu jàmbur bee ñu tëj, bu foone woon ñoom seen xeex dafa nekk entre ñoom. 2020 laa nekk ci TikTok bi, 2020. Ñu bëri dañ yaakaar ay un an, 2 ans laa fi def. 2020 laa fi nekk, seen début àndandoo. Te jamono jooju man Mia Sow moo nekkoon sama xarit, ndax taalibe Sëriñ Fàllu bu mu doon, te musuma see dugg, musuma intéressé. Ñoom ñoo àndandoo woon, ñoo tas, ñoo jote, amulu ma problème, du sama intérêt, sama yoon nekku ci. Waaye bu ñu sosalee doomu jàmbur boo xam ne waliw la, amul TikTok, yoonam nekkul ci TikTok, tëj nañ ko kaso, toog di ree naan ñaw. Sama deretu tukulóor bi day yëngatu, sama deretu Cheikh Omar bi day yëngatu, sama deretu yaay bi day yëngatu, sama deretu jigéen bi day yëngatu. Looloo ma ci boole. Mbir mi ku ko xeexul te nga gis dëgg bi, baakaar la. Dëgg rek kay dëgg. Nga nekk nag ay jàmbaar. Des fois seen xel dina def nii de, des fois seytaane dina leen xaw a mën, des fois am na ñoo xam ne dañuy dute. Waaye boo leen dutee ba ngeen dute, ma xam ne yéen mii yéen a ngi dute, dama la ñuy bàyyi ngeen dute. Après yéenay ñëwaat, da nga ñuy toog ngeen réfléchir, ngeen ñëwaat. Mbir mi xamoo kan laa koy bàyyi? Seydina Muhammad, barki Sëriñ Fallu, xamoo kan laay bàyyi mbir mi? Bu Gagne Siri génnee ca kaso ba, xamoo 1700 personnes ñoo fi nekk. Bu ñëpp dawoon, Ba bu ma taalee zéro personne ñoo may xool, du tax ma bàyyi. Sëriñ Fàllu Mbàkke, dinaa ko continuer di xeex, di ko continuer di xeex bañ ne ma Gagne Siri mais génn na ma, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ma deewee ma tàlli. Kon xam ngeen kon du ma bàyyi, jegewuma ko. Tourner mbir mi ci Rimouche taxul ma bàyyi, tourner mbir bi ci leneen ak leneen taxul ma bàyyi. Plus nga ñu gën a tourner, plus may gën di focus. Lu ma wax dafa leer. Nee naa Nafisatu, même bu ma ko xamee sax intéressé wu ma, waaye ba mu duggee ci xeex bii di dimbali walu yu bële, moo tax Yàlla di ko protéger moom. Dégg-dégg laa bëgg ngeen jox ma seen nopp yi. Xaw ma Rimouche lu mu def ak lu mu mënti def intéressé wu ma, ndax maa gën a bon Rimouche. Man ku xam sama xeex dëgg, maa gën a bon Rimouche. Kon du ma am sama poubelle bu nekk sama buntu kër ma ne damay lijjanti Rimouche. Rimouche lu baax lu mu def, toog di dimbali wàllu yu bële ñu tëj ci kaso ba, moo tax Yàlla di ko protéger moom. Aha, xamul lu mu defoon avant de, waaye mi ngi jéem a def lu baax li ci kanam. Waaye kuñ fi fàttaliku sa démba nga mer. Ana Jessica tey mu ne lan la waliw la, nañ ko fàttaliku démbaam. Saaga nday suba ba ngoon, moom ak Rimouche yam di. Ana Momar Ndiaye Salvini di jëli ay ndayu jàmbur, di jël ay baayu jàmbur, di leen taf, di leen saaga, moom ak Rimouche yam fu ñu tanante. Moom nekkoon na ci lu bon, waaye sant na Yàlla ba génn ci lu bon loolu, ñëw ci lu baax. Looloo am importance bi. Fa mu nekkoon, mu toog ba xam ne fa mu nekkul woon baaxul. Ana Nafikaan? Man mii sama jëmm ji si man laay commencé. Xale bu jigéen bu taxawoon xool ma xool boo xam ne neexuma, dinaa la traumatiser ba yow foo toll yow da ngay dof. Fu ma mujjee, maa nekk avocat des femmes tey. Daanu ma wax doomu aadama bàyyi naa la ak Yàlla. Daanu ma xool jigéen naan dama lay muñal ndax dama lay jéggal, ndax dama lay traumatiser ba nga yuuxu. Fu ma mujjee tey, maa taxaw di jàppale jigéen ñi. Ñun ñëpp blanche ñu. Da ngay toog nga réfléchir, xool yow famille bi nga bokk, jël sa bopp, futti sa yaram ba nga set, jàkkaarloog miroir bi di tagg sa bopp. Man damay tagg sama bopp. Nga xam ne yow côté ndey, côté baay, fa nga jóge, nga xool yow li nga def sa àdduna, nga xool yow li nga réussir sa àdduna, nga ne cam-cam lii du man, lu ma jaral lii. Nga génn ca la nga nekk, ndax la nga nekk du yow, bokkul ci yow, bokkul sa xeetu ndey, bokkul sa xeetu baay, bokkul sa jëmm. Sa vraie vie doo ko doxee, sa vraie vie doo ko doxee, nga arrêté ko. Maa ngi ni léegi yéen ñooñu ñëpp blanchoo leen. Rimouche defaraat na toogaayam, waaye yéen kañ nga ñu defaraat seen toogaay? Tata na fi defaraat na toogaayam, waaye yéen kañ nga ñu defaraat seen toogaay? Roxu defaraat na toogaayam, waaye yéen kañ nga ñu defaraat seen toogaay? Mimi moo defaraat na toogaayam, waaye yéen kañ nga ñu defaraat seen toogaay? Question, réponse. Kenn setu fi. Daa am ñoo xam ne fa ñu nekkoon, ñu xam ne fa ñu nekkoon baaxul, ñu bàyyi fa ñu nekkoon ñëw si lu baax si. Waaye yéen fa ngeen nekkoon ngeen nekk ba tey, bougé woo leen, da ngeen yokk dose bi.
Xasit dina xaste. Remouche gën na leen a demin. Fa mu nekkoon bàyyi na ko ba mu set wicc. Ñëw fu baax fi. Ah, loolu moo am solo. Loolu moo am importance. La nga ñu wax lépp ay waxu kasaw kasaw la. 24 heures sur 24, 3 jours. Xam nga loolu ñaata la ci Europe? Laaj leen ko ñuy xëy di liggéey. Ñaata la? Ngeen perte xaalis boobu yëpp. Da ngeen kenn wàll gi nekk ay faux compte. Gàcce national boobu Gagne Siri la de, moo lañ koy teg. Du Rimouche de. Gagne Siri wala yu bee moo la ñuy toroxal noonu. Ma xamal leen ko ngeen xam ko. Waliyu bële ne le moo yor kurusam di naan ko taj, Yàlla di leen toroxal. Di naan ko taj, naan si ku ma mën ci jàppale si lii ma nekk, yal na la Yàlla fay yiw bi, Yàlla di protéger Rimouche. Na ngeen ko xamee noonu. Loolu mooy mbir mi. Continuer leen nag, bu leen reculer de. Fu ngeen nekk noonu, Sénégalais yi nee nañ baax na, bu leen jóge foofu. Léegi def naa ko benn une heure de temps. Ba kontaan ngeen ci décortiquer bi. Borom xel yi laa fi soxla. Soxlawu ma fi xaaral ma teg téléphone, xaaral keneen teg, xaaral keneen teg, yéeg décortiquer. Def leen demande, ma ñëw 2 minutes décortiquer kat. Décortiquer laa soxla, ñuy décortiquer. Coupé wu ma, maa tajoon sama micro 2 minutes. Dama jàppoon maa tajoon sama micro 2 minutes. Décortiquer kat yi laa soxla. Gis ngeen nu ma ko décortiquer ci temps, benn une heure de temps bu saf saap, muy dugg seen biir xol yi, ah, di dugg seen biir bopp yi, nga ñu yëg ne lii may wax dugg na seen biir xol yi. Noonu laa ko soxlaa. Macha Allah. Xaaral ma jël demande yi ñi. Est-ce que décortiquer moo leen tax a def demande? Décortiquer kat yi, gisuma ngeen def demande ñi ñan la?
Salaam taana fi man daa am benn affaire rek bu ma la bëggoon a wax tuuti rek, li ma seetlu nii rek ma wàcc, parce que mooy loolu, mooy que ni ñoom démb dañoo indi un cousine kële, ñu ne dañu teppi cousine kooku parce que kooku noonu yoonam nekku si, warul payer li ko
Est-ce que yow mënal nga ma ñëwal décortiquer si sama doom ji Gagne Siré, moom ak Rock, moom ak Miss kii, lu fi xew, waaw wala déet?
Foofu laay ñëw de, daa am lenn lu ma bëgg a expliquer rek. Que ni ñoom dañoo wax
Foofu nga may expliquer noonu ñoruma de, Mbàkke balaay sa.
Foofu laay ñëw, daa am lu ma bëgg expliquer Sénégalais que ñoom dañoo tooñ Gagne Siri, que ñoom dañ ko tooñ, te tooñ bi may wax ni foofu noonu laa ko mën a indi pour nit ñi tamit bàyyi ci seen xel que ni carrément ñoom démb dañ ne nañ teppi cousine kee, yoonam nekku ci li ko Thiam def.
Ñëwal.
Kee waru ko payer, warul payer kase bi. Te ñoom tamit tooñ nañ Gagne Siri parce que Gagne Siri moom tamit deful waxul, ñu tëj ko ci kaso bi. Beneen bi tamit deful waxul, ñu jël ko taf ko di ko saaga ay weer, ay jour, ñu jàpp ko di ko saaga. Te nee nañ ñoom si seen biir gémmiñ ñoom ñoo wax ni carrément ni sa rakk bu defee dara, yow yu sa yoon nekku ci, kenn waroo payer pour kase bi. Kon ñoom démb lan moo tax ñu wax loolu noonu? Parce que loolu dalee naa arrangé te ñu jël Ngagne Siri taf ko ay jour di ko saaga, di ko saaga, di ko saaga, ba pare tëj ko ci kaso bi, ñu ne rakkam magam moo ko dugal. Man côté boobu noonu laa bëgg nit ñi bàyyi si xel que ñoom bu leen arrangé wee seen côté, dañ koy defar ba mu baax, dañuy jël yoonu justice bëgg ko ni nii noonu la demee. Mais comme te arrangé wu leen démb, ñu waxee ko nii. Mais Ngagne Siri tamit dañ taa tooñ parce que tamit ñoom ni ñu waxee rek, ñoom démb tëj nañ seen bopp. Ni ñu waxee rek démb déjà dañoo tëj seen bopp parce que nee nañ kee rakk ji yoonam nekku ci, waruñu ko see yuuxu, waruñu ko xas, waruñu kaa saaga. Te ñoom xas nañ Ngagne Siri, yoonam nekkul ci TikTok. Ngagne Siri yoonam nekkul ci TikTok, musul ñëw TikTok, photo musul dugg ci biir TikTok. Kon ñoom nu mu leen arrangé wee rek.
Kaa nu mu leen arrangé rek, ñoom noonu lañ koy tourné wee. Ñoom dëgg bi dañ koy gis nii, gis nañ dëgg ba pare dëgg ci seen tànk. Wax dëgg fa neexal démb loolu laa analysé si saa si. Maa ngi wàcc nag, loolu daal laa bëggoon fàttali nit ñi rek. Maa ngi jéggalu nag, analysé wu ma, mais loolu laa bëggoon rek nit ñi def ci seen xel que dañoo tooñ Ngagne Siri bu baax a baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah maam, li nga wax yépp dugg na ci nopp yi, te ku mu leerul moom dootu la leerati. Jéem génne sulli beneen wax wala beneen débat moo tax ngeen bëgg ñu fàtte leen. Dañ leen fàtte. Yow naaru, naaru duñ la mës a fàtte si àddina. Naaru, yow danga fay def lu kenn deful. Yow danga ëmb, nga ne nga am 5 mois, tàngal ndox ba mu tàng, nga ne sa raq na la ko sotti. Yow psychopathe nga, yow dangaa bon, dangaa yées. Yow nga ne rokk su nga amanteeg affaire, pourquoi pas nga jël raq jàmbur, deful waxul, nga jël ko fexeel ko tëj ko ci kaso, koo xam ne yow moo la ëpp dignité, gën la ndey, gën la baay, gën la ay jikko, ay njabootam sax yow, ay njabootam moom Ngagne Siri, ay njabootu Ngagne Siri sax yow moo gën say njaboot. Ndax yow naaru taloo lekk, naaru taloo naan, naaru taloo dara. Boo xëyee yaa ngi ci sa kaw lal matin, midi, soir. Démb maa lay déglu ba ngay nit di fëgg sa néeg, nga naan ko enterré ñaari yoon. Taloo sax jox say doom. Yow ki ngay nàmpa sax taloo ko jox mu nàmp. Yow ban façon jigéen nga ak ban góor moo la takk yow ba jël la dugal la ci këram, nga koy dundal, mu lay dund, nga koy dundal wala ngay dundal ay njabootam? Sa njaboot ëllëg nan lañu war a doon ci di àddina bi? Gàcce bi ñëw nag ci sa kaw, defet bi nar a ñëw ci sa kaw, séentu ko rek. Gis nga ñi ngeen di taf ak di teppi, ñooñu defuñu leen dara. Coow li nga kan la? Coow li ñun ñi xëy taa suñu panel di leen waxal suba ba ngoon, ñun la. Pas ñooñu ngeen di xëy di taf di teppi di ci débat. Te yéen boo leen xëyee di ci débat, ci gàcce dong ngeen di mujj. Ay waay, ngelaw rasul, noppaliku leen te ngeen ñëw fii. Bon nag, bon nit bu xësee bon, bon na ba pare. Yow naaru, da nga bon ba yées. Yow da nga bon ba gën a yées yow ci àddina. Waaye duñ la bàyyi, duñ la bàyyi benn yoon. Dee leen dëkk nag, boo leen taalee seen live, nekkoo leen ci dëgg, nit ñi di wala leen wax dëgg, ngeen di bloqué, di ngeen bloqué bloqué ba seen tuun yi dagg, te doo leen si mën gat. Parce que ñëpp sénégalais yi yëpp xam nañ ne yéen carrément nekkoo leen ci dëgg. Da ngeen di taal, ngeen am 2000 personnes ba si ay 100 personnes ngeen di mujjee, ndax xam nañ ne nekkoo leen ci dëgg. Dëgg bi nag fu mu nekk, ñun dañ fay tuuti suñu baaraam jëm ko fa ba mu wow koŋ, duñ ko bàyyi, duñu mus a arrière, dañuy avancer ci kanam. Jërëjëf, ba ci kanam tànn na fi.
Ok, ayca nag na keneen ñëw. Kan moo bëgg a ñëw? Kan moo bëgg a ñëw?
Ma ñëw te tànn fi wala maa ngi doog a ñëw de wala.
Ah.
Am nañu
xaaral, mayel kii yaa kii yaa.
Waa tànn fi, dama doon ndékki de, ba may dégluwaale en même temps. Maa ngi, mais bàyyi ma yeggali ndékki ba pare, doxalal ma ndékki ba pare. Ma ñëw.
D'accord.
Ok.
Aïcha, Aïcha, na keneen ñëw.
Fi salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Tànn fi, juste j'ai une question. Man en fait li ma jaaxal mooy kii muri robam bi mu wax wuur bi duma ko laal, c'est le même gars moom ko dóor ci cuisse ba pare ba ma ko wala?
Ñoom nag waxul si ñoom kan moo ko ci dóor ci cuisse.
Waaw, parce que bu fekkee loolu amul logique, parce que sëy defe naa jigéen bu ëmb moo gën a sedd ba max jigéen bu ëmb ba pare dóor ko ci cuisse.
Waxul kan la ci nag, waxul kan moo ko ci dóor ci cuisse.
Ah d'accord, côté boobu laa li, mais ñu ngi lay féliciter ta Nafi, toujours ce discours entrée bi moom mosoo ko trahir, ça veut dire que ci dëgg rek nga nekk. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu dooleel la, kàttanal la, may la wér bañ àggale lépp ci jàmm mu jeex incha Allah.
Amin yaa rabbi, amin.
Ok, maa ngi nuyu ñëpp.
Amin. Waaw, dëgg rek kay dëgg, barke sëñ Fallou, dëgg rek kay dëgg. Waaw, ay ca na keneen ñëw. Allo soxna si, yaa ngi kii de, yaa ngi buri buri bu bëri. Ah, ñi tëj micro am na kenn ibbi. Awa, ibbi leen micro bi, na kenn ñëw. Mbàkke balaay sax. Ay ca kan moo bëgg a ñëw? Ibbil micro bi, na kenn ibbi micro am wax.
Tata Nafi, ma ñëw wala? Parce que xaw ma xale yi dañoo ragal wala lu mu demee.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Bu ñu ragalee rek ma wàccee leen. Jaru ñuy toog fii nekk
ñu mel ci live kay nii su leen woy ubbi leen seen micro ngeen wax tamit.
Tànn fi.
Waaw, awa, waaw.
Dama jàpp ni loolu moo tax.
Ah, boo leen jàppee rek ngeen wàcc ci suuf ah.
Waa.
Ku ci jàpp rek wàcce leen ci suuf. Fii nekk ñu maison
de may def nii, loolu moo tax, mais maa ngi dégg bu baax laay.
Wàccal, wàccal, wàccal ba nga pare.
Waaw, maa ngi dégg bu baax, maa ngi koy rafetlu, maa ngi dégg bu baax.
Salaamaaleykum Tata Nafi.
Maaleykum salaam, wàccal.
Moo tax.
Nekkuñu maison de retraite, wàccal nga ndékki ci suuf. Demal.
Après maa ngi ci tapotage bi.
Ayca soxna si, ñëwal.
Waaw, man moom gis nga sama logo bi, damay liggéey en même temps di dégluwaale seen live bi. Maa ngi nii si sama périg yi doon ndékkiwaale. Yéen a ma gën a xam, waaye live bi dama koy seetaan ba daanaka ay 2 heures mooy xaw ma mujjante gi ma sonn ndëkk fay. Xaw ma nu ngeen mujjee si seen werante bi, waa camp bee, waa ñàkk jàmm. Waaw, waa ñàkk jàmm ndëkk vraiment ñoom dañ amul bopp, seen xel mi dafa nekk seen tuul bi.
Rafetalal kàddu bi, kàddu gi rafetalal ko.
Ah, man nag Tata Nafi kaay nag ma wax la de, lébu laa de, lébu nag moom foo ko fekk doo du wax lu lii. Maa ngi xaw a sax jekkal nii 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 de.
Na gën a jekk.
Maa ngi koy jekkal nii nii de.
Waaw, waaye daal gën koo jekkal rek.
Waaw, maa ngi koy jéem a wodd.
Waaw, wodd ko, solo ko musóor
ak seen xel mi dafa nekk si seen fi ñuy demee douche, maanaam kaw ba suuf kenn amu si boppa. Bu ñuy wax sax man seen ñuy wax damay énervé. Balaa may dee professeur moom nee ne day jël important noogu dafa am important noonu moom mi fi duul duul yu rëy borom koom-koom mi ne day aaral noonu.
Pourtant nag ndeysaan.
Bëgg nu fàtte noonu affaire yi.
Soxna si, man décortiquer laa woote de. Mbàkke Balla ay sa décortiquer laa woote.
Lu ñuy décortiquer fii fi mu nekk ni li ñu waroon a décortiquer yëpp décortiquer.
Déedéet, lu ñu waroon décortiquer jeexul. Man bu ma décortiquer borom xel yi laa woo. Te Yàlla rek a tax. Barke Sëriñ Fàllu. Bu ko da nga ñi mbeeraay. Kaay. Dawal gaaw, demal nga tapoter. Ku fi mbeeraay bu fi yéeg. Damay décortiquer. Ni ma décortiquer. Ñëw leen ngeen décortiquer li ma décortiquer. Boo leen ko mënul, ay waay, ngir Yàlla toog leen ci suuf ngeen bàyyi ma ma tëjaat caméra micro yi. Kii décortiquer waat. Man mun na nekk man kase, man dérangé wu ma. Man maa raw man moom plus muy nekk man kase, plus sama xol bi di sedd. Ku ci décortiquer, ku ci mënul rek tëmbal.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, toutes nos félicitations, l'avocate des femmes, bu la amul woon outil la. Di kontaan lool, macha Allah, ndax wax dëgg Yàlla lii ku sadik rek moo mun lii. Kii dafa sadik, dafa bon, dafa soxor. Fu soxor yem moom fa la commencé di dem. Yow naka ngay xoolee sa rakk nga koy naan sotti ma ndox mu tàng, ñuy waxati ngay jouer film di lakk say rideau, tapis bi lakkul, fauteuil yi lakkul, nga dem di jam sa bopp, di yàq sa li nga liggéey, li la sa jëkkër jox, ndax rek lim la jox di la yónni pour lekk alal googu. Nga war a xam ne kii du bàyyi kenn. Kii alhamdulilahi rabbil alamin bi Babacar yaayam jël si ko yóbbu ko te teelu koo yëg. Kii bu ko teeloon yëg da koy empoisonné. Kii amul jom, ndax nit ku am jom doo def li ngay def ba pare di génn di dugg ci naan dangay live. Kii dafa war a la na ko layok yow.
Dëgg la.
Sa vacances yim lay tere, ah, sa nelaw yi muy yàq. Non, kii loo ko wax rek, loo ko bëgg a foo ko bëgg a attribuer rek xeeb ko. Non, ki nit ku bon la. Te Babacar nitu Yàlla la de, parce que nga nekk xale taxul nga am jom. Te pour conscience am tranquille, il fallait que mu génne ko. Babacar Yàlla daf ko bëgg. May waxati nga taxaw di saaga sa pap. Kii dafa alku xawi sa suturu yaay, sëru dënk ba nga sulli ko, àdduna yëpp xam li sa yaay ak sa pap nekkee woon. Ah non, kii taana fi kii daal luñ ko def rek, luñ ko qualifié rek xeeb nañ ko. Ba ci kanam incha Allah.
Jërëjëf. Waaw, décortiquer. Waaw, jërëjëf soxna si. Ay ca Fatou, ñëwal.
Waaw, ok, Tata Nafi, ziar naa leen.
Dolli ziar.
Waa du nuyu waa live, du nuyu sénégalais ñëpp. Tata Nafi, yow moom dañ lay wax di waxaat rek, di kontaan ci sa jëm ji boobu léegi yaa ngi xeex xeex bi. Loolu moom dañ ciy dolli waat, du ñàkk tamit.
Wax dëgg Yàlla, yaa ngi def li nga mun te Yàlla rek tax. Duggoo ci ay tappale ci ñoo xamante ne dañuy toog di fen nga ànd ak ñoom. Dëgg rek ngay àndee ak ñii ñi. Kuy fen doo ànd ak moom. Waaye su ma ñëwee ci Naaru, Naaru, ñun gis nga carte bi nga bëgg pour ñu dëbb ko, duñ ko dëbb. Ñun duñu fukki si keneen ku dul sa jëmm ji. Yow doo ñu wax ñun fu ñu waree ne dem ci kaa bu dul yow sa jëmm ji lañu waree ne kaa, parce que yow yaay kaa bi ci TikTok bi. Yaa def fii lu rëy loo xamante ne kenn mun koo def ci àdduna. Yaa ngi dégg? Kon ñun sénégalais doo ñu tourner suñu xel nga bëgg pour ñu fàtte kaaw lu bon li nga def ci biir Sénégal pour ñu fàtte ko, parce que lu bon ñun sénégalais mënuñu koo fàtte. Adji Sarr ba mu defee lu bonam fii ci biir Sénégal mënuñu fexe ba fàtte ko. Kon yow sa jëm ji, yow mu yaay deuxième Adji Sarr, yow duñu la fàtte. Remus ngeen jël nii di ko ñang ñangee, ñun soxloo ñu Remus tey, soxluñu ko ëllëg. Yow mii la ñu soxla te saa yu xëyee dañ lay taf di wax sa jëm ji pour nga bàyyi doomu jàmb bi nga tëj ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. Yow war ngaa am personnalité, am fulla. Nga tëj doomu jàmb ba pare nga nekk ci TikTok bi di lambari lambari, nga ne yow yaa neexle noonu. Yow neex la woo de, mais après ngay comprendre. Yow xamoo sa ci li nga def, wala dangaa yaakaar police yi ay dof lañ wala ay ngaaka lañ. Li nga def nii ba pare nga ne dangaa neex la nii, yaa nekk si jàmm e nekkoo si jàmm. Yow après ngay comprendre. Billaay, TikTok di nga ko bëgg a yontu ci TikTok dina la tax. Mais bàyyi doomu jàmbur. Yéen Remus lan ngeen yéen saaga, maanaam saaga yi ngeen defee ci TikTok bi, Remus moom lay def. Kon yéen mënoo leen jàpp kenn. Lu bon li ngeen defee ci TikTok bi, kon mënoo leen jàpp kenn fii ci TikTok bi. Yéen da ngeen toog di saaga ñi ñi suba ba ngoon, di taf ñi ñi di saaga lu bon, ba pare ngeen taxaw tey di ngeen dañuy wër Remus. Mais nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Yéen ngeen doon ay saagakat international ci biir Sénégal. Ah, léegi yéen TikTok kon ku leen saagatee ngeen yóbbu ko kaso. Man moom je suis prêt, dama leen saaga ba mu neex ma, ba sama xol sedd, ma xool ndax di ngeen ma yóbbu kaso. Mais may leen ñi ñuy jàmm. Yow yaa ngi nii tëj doomu jàmm ba pare nga bëgg pour ñu dëbb carte bi. Ay dëbb carte bi duñ ko dëbb. Ci yow la ñuy fukis, comme Tata Nafi lu mu ko waxee, ci yow la ñuy fukis tey, ci yow la ñuy fukis ëllëg. Yow maye ñi ñuy jàmm. Seen live dem ba dugg naa foofu, ngeen mite ma. Yéen kay dañ ma waree ne bloqué, bloqué leen ma wa, parce que wax naa leen ay fukki compte laa yor. Foo leen dem man maa ngi fa, foo leen taal maa ngi fa. Kon lu munoo leen maa déranger ba tey. Signalé leen ma ñaari ñeenti yoon démb sama live. Kon leen doole ma tere wax lu ma bëgg a wax sama xol bi, dama la koy wax. Yow Naaru, jeeg ju bon bi, yaa yées, amoo benn personnalité. Sa morom yi yépp ñu ngi liggéey, yow nga ne nanga nangaare ci TikTok bi te nga ne da ngay sëy. Jeeg bu sëy waru mel nii. Nga nekk ci TikTok ba yeneen heure yi nga ne dangaa am jëkkër. Kon nga ne sa xol dafa féex noonu ci li nga toogee nii. E sa xol féexul, mais après ngay comprendre. Waaye affaire bi su yegsee boobaa doo tal TikTok. Booy dem wuy ji doo tal TikTok. Lu reen lañ laa la wax nag, dangay jaay bandi bandi lu, waaye yow doo bandi. Tata Nafi, ma tëj ma keneen ñëw.
Jërëjëf ayca, macha waaw, ayca ne keneen ñëw décortiquer laa woote.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna Nafi, naka nga def?
Ah, sant Yàlla, alhamdulilah. Waaye buru beeg ñuy ray de, buru bi.
Ah.
Buru bi, waaw.
Ah ok, kon xaaral ma kii ba gaare.
Waaw ke Mbàkke, waaw. Ah, Yàlla baax na. Ayca na keneen ñëw.
Maaleykum.
Maaleykum salaam.
Tata Nafi, ziar nañ la.
Dooli ziar bu wér.
Di rafetlu vraiment panel bi. Depuis un moment ñu ngi lay suivre, di suivre Rox moom sunu waay la. Ñu yàgg koo suivre, daan ko suivre ci dëgg, muy dox ci dëgg, di ci wax, di jàppale ñu bari. Waaye duma sori ci kàddu gi foofu. Man de dama naan Naaru, li ñu fi décortiquer yépp, man lenn laa ci retenir, mooy que ne juddu du fen te ween it du fen, te nit ki li nga nàmp moom ngay gàll. Li mu gàll mooy bu xoolee juddoom ni mu màggee nii ba doxee ko nii, waru koo bett. Ndax boo amee sa ndey mu nekk ci dëkk bi ñu njaaj ba nga juddu, yow nga ëmb ba diis, Di njuuj njaaj. Waaye bu la Yàlla àttewul ak Gagne Siré, mbaa xam nga ne dina la àtteeg sa doom. Doom ji nga biir ba teg sa plan, ba def li ngay def, xamal ne fii ak at xale bi màgg na la jooyloo xatit ba di nga wëri Gagne Siré. Gagne Siré mi nga tooñ ba dugal ko ci bërëb, di nga ko wëri ndax doom ji nga jur, ndax ba nga ëmbee nga teg sa xel mu leer la ne yow Yàlla dalaa dénk yow bakken nga yor ko ci sa biir, xalaatoo ci jaamu Yàlla ak ni jigéen mel, may ko biir bu amul benn yax, yaatal ko ba mu yaatal, dugal ci bakken ne nañ jaamu Yàlla ngir bakken googu bu juddoo tekki dara am barke. Yow nga xool na nga juddoo mu war a am, mu war a doon leçon de vie ci yow, nga war cee jëlee jom ba xañ ko ci sa njaboot, jël sa njaboot googu war leen jur ci sunna ak farata, nampal leen, jàngal leen diine ak lislaam, yow nga jàngal leen sàcc ak dil, teg plan. Wax ji jarul muy sori, misaal bi jarul muy sori. Li ci kanam rawuti bët di nga xamante ne le karma bi nga tuddee sa bopp existe et ça existera au niveau de ta famille. Te loolu yow mooy li nga biir wasin ko. Li may wax nii nag ba yeboo nga ba ko xel te xam ne mu ngi ci sa kanam. Plan yi nga teg yëpp xañ ko gor, xamal ne dina doon jaam piir ci sa biir famille boobu noonu. Yow yaa wayadi, yaa manqué, yaa ñàkk bopp, yaa ñàkk xalaat. Waaye dafa baax nag bu ngeen juree seen njaboot yi nag di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, ndax dina leen xañ yu mel nii. Waaye boo doonee bandi, juddoo ci juddinu bandi, mais munoo jur lu dul bandi, te bandi googu dina la.
Mensonges ont les pattes très courtes. Yàlla dafay leeral lépp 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 lépp. Soo gisee sax ñoom fu mu ne nii amatuñu sax fu ñu langaamu, moo tax chaque jour ñu génn ci benn affaire. Yàlla daal, Yàlla na Yàlla leeral lépp nu mu gën a gaawee. Ñoom les moom ak ay bandam, Yàlla weer leen ni géej. Moom du référence, du ci juddu, du ci ni muy vivre ak ñëpp, parce que toujours mi ngi ci ay problème, day tooñ ba pare dem jiitu la, fenal la, ñu jàpp ni mu foog ne léegi justice dafa am ci dëkk bi, te lii yëpp ça va terminer contre elle ak ñi mu àndal. Man daal loolu laa amoon pour wax, di leen di féliciter.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ayca, macha Allah, na keneen ñëw, na keneen ñëw. Waa, maaleykum salaam. Waa.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant sëñ Fall bu wér.
Nuyu naa la ak ñi nekk ci live bi yëpp. Waaw, man fi ma bëgg a commencer mooy fay yu bari ak wax yoo xamante ni jubul. Dafa fi mu gën a nekk mooy si Mamana Baygon live bi mu njëkk a live moom kese. Foofu dafa def ay fay yu bari te loolu mënatu ko rattraper. Ci live am boobu mu live woon moom kese. Na partie boo xamante ni début bi ñu ngi naan jour boobu daf ko fekk mu toog ci saalam di seetaan télé.
Waaw, may ma 2 minutes. Jaaykat bi, préparel, dans 20 minutes yow yaa war a yéeg. Jaaykat bi, préparel, defaral say bagage, ranger say bagage, def ko mu xeeñ neex, préparer say mbir. Dans 20 minutes yow yaa war a ñëw, 30 minutes de jaay bi. Ok, ñëwal, continuer.
Waa taana fi ma ni jour boobu bi muy live mi ngi naan jour bi affaire bi amee daf ko fekk mu doon seetaan télé. Mu ne novelas laa doon seetaan, te man damaa tàmm bu may seetaan télé dama yor sama téléphone di ko manipuler. Léegi nag ci laa jékki saayee saf tuur ndox, ma teg sama téléphone, jug dem dugg ci douche bi di tuur ndox. Bi ma tuuree ndox bay génn, ci laa dégg Babacar di ubbi bunt bi. Léegi man lu may laaj mooy koo xamante ni sa téléphone yaa ngi ko doon manipuler, teg ko ci sa salon, sa doom bi nga xamante ni nee nga yow ñi ñëwoon pour sàkku la wala quoi que ce soit, gisuñu sa doom boobu. Sa doom boobu nan la def ba dem ci salon bi nga xamante ni yow ñi ñëwoon pour sàkku si la, ci salon boobu lañ la yóbbu, fa lañ la kàddee, fa lañ la fëggee, nga toog daanu ci salon bi? Xale boobu nan la def ba dem récupérer téléphone boobu pour woote? Loolu moo njëkk a nekk sama première question. Deuxième question bi mooy moom xale boobu noonu, su fekkoon lii nii ñuy wax nii dëgg la, waaye yow na fi man de nit su ñëwoon sama kër di ma bëgg a siif wala mu bëgg maa dóor wala dara, dinaa yuuxoo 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 yuux ba ñëpp ñëw. Mais fay incohérence amee, yow nan la ay nit di ñëwee di ñëw di agressé si sa yaay, nga xam ne sa yaay mii elle est en état, nga yow sa xel demul fenn fu dul Nga woo ko xamante ni mu nga ba Suisse, kooku moom it nga jot ko, moom amul dara lu muy def lu dul woo frère am boo xamante ni mu ngi si beneen koñ pour kooku ñëw. Pendant ce temps yow mënoo ne xale bi yuuxul, dawal nga yuuxul ndax dëkkandoo yi ñëw. Non, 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 da nga coupé dem woo sa frère pour sa frère déplacé wu. Yow entre temps mënoon nañoo rey sa jabar, rey ñu nekk si kër ga ñëpp avant que sa frère boobu di ñëw, ndax xamoo ba xam sa frère bi mu ngi si kër gu si këram ou pas. Nga dem nga bàyyi waa koñ ba, bàyyi dëkkandoo yi, bàyyi ñooñu noonu ñëpp, dem woo koo xamante ni bokkul ca koñ ba, feneen nga dëkk, nga woo ko pour kooku déplacé wu daal di ñëw pour sauver si ki nga xam ni moom nee ngeen elle est en danger. Bi si topp mooy naaru si live am boobu dafa ni moom amul wax ak dëkkandoowam yi, xamu leen, ñoom tamit xamuñu ko. Ba pare mu ne bi affaire bi amee, benn ci dëkkandoowam yi dafa ñëw ni ko ñii ñëwoon nañ fi. Yow dëkkandoo yi bu fekkoon dañoo gis agré kii ñi ñëwoon pour agresser ko, ñooñu du ñu yuuxu pour ñu jàpp ñooñu noonu bala ñoo dem. Mais daf leen ni nee na dëkkandoo yi dañ koo ni bii ñii bii mooy deuxième fois ñu fiy ñëw. Kon cela veut dire que ni dëkkandoo yi xàmmee nañ ñi ñëwoon te gis nañ leen bi ñuy ñëw di fëgg këram di ko agressé, ndax su nekkul woon loolu du ñu ñëw ni ko ñii c'est la deuxième fois ñu fiy ñëw. Beneen bi ma bëgg a ñëw mooy si live bi naaru def ak Jessica, dafa am partie boo xamante ni bu ngeen dégloo bu baax. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax, yow rek la ñuy déglu. Yaa ngi dégg? Ah, dafa am. Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Waa, yaa may dégg.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Ma ni si live bi Jessica defoon ak naaru, dafa am benn partie boo xamante ni su ngeen dégloo bu baax a baax a baax, dafa nekkoon di liir, ndax booy wax nii naturellement bokkul ak soo jàkkaarloo weeg dara di liir. Mi ngi naan.
Oh, bàyyi leen appel bi, bàyyi leen appel bi. Ayca, na keneen siif ñëw, na keneen jaaykat bi may ñu dans 5 minutes ci yow la ñuy ñëw appelé, waa.
Allo? Waa taana fi man yi benn instant si de live bi mu def mook Jessica, dafa nekkoon di liir, ndax soo amee une oreille attentive yaa ngi koy dégg. Allo?
Waaw. Ñu ngi lay dégg.
Waa damay am ay appel. Boo dégloo si live boobu mu live ak Jessica, yaa ngi koy dégg benn instant mu naan ñaari ñeenti nit lañ, ñaar ñi takkuñu masque, kenn ci ñoom moo takkoon masque. Ni ma koy waxee nii, ni ma koy waxee nii noonu la koy waxee. Allo?
Soxna, sa mbir bi dafa kii de, xaaral tëjal sa micro yow, dafa mel ni appel yi ñooy dagg kii bi, mayel keneen ñëw. Ayca.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo, waa taana fi.
Waaw.
Maa ngi lay ziare.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi lay ziare, maa ngi ci jàmm bu baax.
Dolli ziar bu wér.
Alhamdulilah. Maa ngi lay topp début ba ba tey. Yéeg naa deux fois, mais beneen compte laa yéegi woon. Mais maa ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaay bi ñu ci am en tant que jullit ak moroom bi, en tant que jigéen ak moroom bi. Dellu la soppaat bu baax ndax ku tedd ki ñu Yàlla boole, ndax maa ngi dégg bi mu nga naan canta bu mag nga. Yal na la Yàlla defal jàmm te fay la sa xol ci taxawaay bi. Waaye dafa am loo xamante ne si nii damaa bëgg ñu bàyyi ci xel lu bare bare.
Déjà mënuñu ko wax, mënuñu ko bàyyi mu wax, day am appel sànq ba tey, nekk leen nit, laisse la parler. Bu ñu tëjee micro parce que day am appel, day dagg kii bi, day jël temps. Ok, soxna si, continuer.
Li nga xamante ne si nii moom laa bëgg ñu bàyyi ci xel, li ci njëkk mooy Soxna Gagne Siri na santaat Yàlla bu baax ci lu baree bari, ndax dafa am natt yoo xamante ne am na maqaama yoo xamante ne ku suñ borom eggale la ci, il faut nga jaamu ko Yàlla jaamu gu rëy rëy rëy, wala mu teg la natt bu méttee métti boo xamante ne si yow sax da lay bett wala mu jaaxal la. Waaye boo ci jógee nag di nga am maqaama yu kawe kawe. Kon na sant Yàlla ak jaar gi ko Yàlla jaarale ci naaru. Naaru nag li ñuy wax yedd nit ki yërëm ko moo ko gën. Man dama ko yërëm, xam nga lu tax ma yërëm ko? Seewu naaru yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñu ñëpp ñu fekke ko, ndax tuumaal sa moroomu gor. Est-ce que xam nga ne tànna fi jaamu sa moroomu doomu aadama rek nga tooñ ko, mu ne la bàyyi naa la Yàlla, waxuma laa nag mu ñaan Yàlla, day mel ne bal googu ñaan kenn du ko suñu borom du ko delloo, moo ko woor ba ngoon ñaan Yàlla. Loolu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci.
Ku ne xam na ne Gagne Siri dañ koo tooñ. Kon bu ne Yàlla bàyyi naa leen ak yow rek, wala Yàlla nag ma fajal sama natt bi rek, bàyyi noonu mu sedd. Parce que man preuve yi daje yëpp yëpp yëpp, te jusqu'à maintenant ñu ne Gagne Siri ma nga fa. Kon dama jàpp ne nattu la te suñu borom moo koy àppal, te àpp bi moo jeexagul. Parce que leneen lu ma doonoon, preuve yi daje yëpp yëpp yëpp, kon kenn waxatu ko. Te naaru ci jëm boppam xam na ne dafa juum. Bi dee scénario setul, bi dee dil la tamit setul. Mënoon ñu ko gën a organiser ba nga xamante ni si ni nit ñi décortiquer sax dinañ am dut. Mais ba mu waxee ba daaneel, kenn gëmul. Deuxièmement, Babacar jaaraat fi, yaayam ak papaam jaaraat fi, kon xam na ne foofu moom échoué na fi. Mais dafa am loo xamante ni si nii.
Allo, allo, waaw, lan moo xew? Soo leen ñu wax rek, après jékki-jékki kenn dootu leen dégg. Ay ca na keneen ñëw kon. Laa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ana fi.
Waaw.
Ñun tamit dañu bëggoon joxe ñun tamit suñu participation, quelque suñu opinion daal ci situation bi nu mu demee. Parce que vu que situation boo xoolee ci début bi, liñ naan ñoom dañoo def erreur de casting lañ def. En plus bañ defee seen plan ba pare, ñoom waroon nañoo choisir ñeneen ñu dul ñu ñu choisir, parce que camp boobu yëpp ñu choisir, ñi fa nekk ñëpp mag ñoo ma yem, kenn jubu ci, kenn du ci nekk ci situation ba nga xam ne ku dégg dina ne kii accam. Ñëpp ku leen dégg da ngay taf sa game, parce que ñoom mosuñoo dugg ci problème ba nga xam ne mooy loolu. Un loolu rek seen premier accident loolu la. Deuxième bi moom mooy Papa Naaru, c'est à féliciter. Babacar tamit dañ leen war a féliciter ñoom ñaar, parce que imagine toi, Naaru mi ngi naan, Babacar mi ngi expliqué naan Naaru daf ko ne woon pour mu xëpp ko ndox bu tàng. Gis nga ndox bu tàng boobu noonu Naaru bëggoon, xam nga pour lan la? C'était que parce que moom toggoon na plan ba pare, nga xam ne buñ ko xëppee ndox bu tàng dafay continuer plan bi, pour bu ne bu waxee dañ naan lakk bi, parce que lakk bi moo ma lakkaale fii. Loolu la bëggoon. Te imagine toi, yow nga ëmb ba am 5 mois ak ëmbum nu mu fragile, yow ku ñëw di la dugal ci yenn problème yi sax ndax dañ naan boo ëmbee da ngay maanu, ndax dañ naan loo def ak loo wax day répercuter ci sa doom. Yow déjà bu fekkee bëgg nga sa njaboot, bëgg nga sa njaboot nekk ci yoonu siraatal mustaqim rek, yow war na tax yow nga bàyyi xel boo ëmbee ci problème yi ngay dugg. Waxatuma la ngay dugg ci ay complot wala ci ay manigance yi nga xam ne yow sa doom bu juddoo bul xam nu muy mel. Léegi nga xam ne doomu léegi si même yow bu même bu sa yaay réglé sax, doom yi dañuy judd rek déjà jël seen yoon bopp. Waxatuma laak nag nga judd fekk sa yaay mel nu ko neex, kon yow ban doom nga? Deuxième bi moom mooy Ngagne Siri, liñ naan Yàlla ay mbiram kenn mënu ko calculer, parce que am na situation bi nu mu doon demee comme li nga wax, yéen ñi boo leen ci maandu woon, yéen ñëpp ngeen noppi ci nii, situation am na nu mu doon demee, Ngagne Siri dana tëdd ñu fàtte ko à vie, kenn du ko lijjanti, parce que situation bi ñun duñ ko yëg. Mais xoolal bi ngeen ci waxee, dox ci wax ci lañ kiis, parce que ça veut dire que Ngagne Siri Yàlla am na lu mu ko cëralee. Nit kenn du ko tooñ noonu kese, nga tooñ ko, nga dugal ko kaso, après yow nga toog nga ne ça va, ça va, jeex na. Déedéet, moom naaru bu toogee moom war naa bàyyi xel ne kii ma dugg kii kan la. Ñun dañoo def erreur casting kii, parce que ñoom dañoo jëloon ni que Ngagne Siri bu ñu indee ne Yàlla na may, maa ngi jégalu ci terme, bu ñu indee ne Baye Fall la, lii lay def, lee lay def, ñëpp dañ naan c'est vrai parce que moom la, parce que mo Sénégal xam nañ ku nekk fa ni lay identité mooy loolu. Léegi nag loolu la foogoon ni bu ko indee dina baax, te fekk ni kooku noonu moom li mu ci li mu nekk da cee nekk Baye Fall bu dëggu, dafa topp ci yoonu maam Cheikh Ibra bi mu tegal liggéey jaamu Yàlla, nekkul ci daray caaxaan. Loolu moo tax pour ba mu ko dugalee nag dafa def erreur de casting. Peut-être mënoon naa tànn keneen ci famille Rox, wala mu xooli beneen Pikine, dem beneen xool fa xaritu Rox ba nga xam ne jege na Rox, mu ne kooku moo jël aide Rox mu am ay bandi, mais deful loolu. Ñoom daal maa ngi jéggalu ci wax ji, dëng na, jaxasoo na daal, mais war nañu xoolaat bu baax ci li ñuy def. Maa ngi jéggalu nag.
Gis nga cas bi, man bi ma koy déglu dafa meloon ne ay léeb ci man. Mënuma ko woon a gëm, man mënuma woon a xalaat ni sénégalais, ay sénégalais yu musul a gisante di ñu topp TikTok bi di divertir comme man divertir laa ko jàppee. Ngeen war a mën nga war a mën a créer doomu aadama benn innocente lu rëy lii. Ba pare bu dul woon ak yow tey jii affaire bi du mujj fenn, foofu lañ koy nekk nëpp nëppal ko, téye xale bi dem xam ne du dëgg, ñu daal di koy libéré, fekk perdre na temps lu bëri. Man musuma gis lu mel nii. Man TikTok bi sénégalais yi dañoo mujjee tëj sama bopp, da ngay rusa sax nekk sénégalais, ñu nekk ci TikTok bi di reyante, di lekkante, di mel ni ay jën. Mais lii ëpp na, man lii mosuma koo gis. Lii ba ma juddoo ba tey te ku ba ko waxoon du ma ko gëm. Nit sañ na lii, man gëwma lii. Xëy na nag lu ma néegul dara def ko ci nit moo tax, te bu du woon laalul ci rox du ma ci wax, damay xam ne rek foofu la seen xel toll. Mais TikTok pour divertir la, toog waxtaan, soppee kay xalaat, ku am ci loo ci mën a liggéey nga liggéey ko ci, ku am loo ci mën a jaay nga jaay ko ci, mais du pour lekkante. Da ngay sax rus, billaahi. Maa ngi jéggalu nag, damaa waxe xol rek.
Allo.
Problème, merci Tata Nafi, noo fanaane?
Allo, oui. Waa Tana fi.
May ma tuuti, ma chérie, may ma tuuti, damay wàcc. Dama doon xat.
Magi laa ko jox sànq te booba ci suba gi raw naa la juróom bi may
Nekkatuma modératrice, Tata Nafi, pour tëj micro Ami Collé bii nii. Tata Nafi, noo fanaane?
Nekkoo Nekkoo modérateur si compte bi, beneen compte bi la. Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah, sant sëñ Fall.
Est-ce que nelaw nga bu baax? Man démb damaa topp xale yi ba 4 heures du matin, defe naa la ñuy doog a tëddi. Yaa ngi tàkk sama kaw. Man waxuma woon ak yow de, dama ni ñi koy woo bàyyi leen.
Da ngay ñëw si sujet bi wala? Sujet bi moo la andi.
Damay ñëw ci sujet bi kay.
Waaw, ñëwal si sujet bi.
Sujet bi, mais dama lay leeralal rek sànq.
Non, li nga may leeralal amuluma importance, ñëwal ci sujet bi.
Ah, kon nag baal ma, maa ngi leen di ñaanal jàmm.
Aca na keneen ñëw décortiquer laa woote tey.
Allo, Tana fi.
Tey décortiquer rek laa woote. Wootuma mbeeraay, wootuma naan tee, wootuma naan ataaya, décortiquer. Merci, ñëwal. Ku bëgg a ñëw? Waaw.
Waa Tana fi, ma yeggali gaaw.
Yeggali, yeggali.
Ma wàcc. Waaw.
Waaw, yeggali.
Xaw ma ba xam sànq li ma doon wax yéen a ngi koy dégg, puisque dama amoon ay appel. Maa ngi doon wax ba yegg si fi ma naan si live bi Mamana Baygon def ak Mamana Torino. Foofu bu ngeen dégloo bu baax, dafa jàkkaarloog dara di liir, ndax ni nii may bëgg a ñëw waxee nii, moom noonu la doon waxee. Da doon wax naan ñeenti nit ñoo ñëw ci kër gi, ñett ñi takkuñu masque, kenn ki dafa takk masque. Waa pare daan ni benn téléphone moo borné. Lii nii kuy liir mooy waxee nii ak koo xamante ni texte biñ ko jox maîtriser wu ko. Su fekkoon ni lii daf ko dund, buy wax, wax ji day fluide. Mais extrait boobu noonu, bu ngeen ko gisee, ngeen ku ko mën a am si TikTok bi, ñëw tegal ko Taana fi.
Dëgg la, noonu la doon waxee sax. Noonu la doon waxee.
Nii may waxee nii, noonu la doon waxee. Parfois nit yi dañuy concentré wu tellement si commentaire yi ba duñu déglu voix wu nit ki, timbre vocal am ni muy waxee.
Noonu la doon waxee, pareil.
Man nag live d'habitude du ma commenter, du ma def dara, man damay nekk rek di déglu. Mais nii la doon waxee naan kenn ci ñoom moo kenn ki ni ko waaw déedéet, pare daa di juum, daa di reprendre at beneen phrase. Nga xam ni kii ci la ko nag xarit bi këfee daan ni ko waaw, waxal liñ la bëggoon a def, dañ la xool ni la suñu baay bi ngay taf. Kooku waxam day fluide, nga xam ni kii moom texte bi daf ko maîtriser, mais keneen ki texte bi maîtriser wu ko, ndax mi ngi liir naan waaw kenn ci ñoom moo yoroon téléphone. Moom loolu nan la ko mën a xamee? Yow góor ñoo xamante ni jiin la ñuy sol, jiital seen culotte ci biir, xamoo ba xam seen téléphone dafa nekk seen biir tubéy, xamoo ba xam dañ ko dugal seen poche ginnaaw, xamoo si dara. Mais yow am nga assurance que ni ñii ñëw ñëpp benn téléphone la ñu yor. Te aussi leneen lu ma bëggoon wax mooy que ni lii dañ ko def ba pare def erreur choix si nit ki ñu def, ndax déjà ñoom bi ñuy naaru bi muy expliquer daa ni xale bu jigéen bi dafa def rasta, nee na moom ki mu xàmmee ki kagulewu moom si groupe bi yëpp, ci quatre personnes yi ñëwoon yëpp pour def ko lu bon, ci kagulewu moom la xàmmee. Mais ñeneen ñi nga xamante ni takkuñu kagul, defuñu dara, dañu ñëw à visage découvert, moom xàmmeewul ñooñu. Mais daal ki kagulewu daal moom xàmmee na ko, ndax lan? Rasta yi. Foofu nag Yàlla won ko boppam, kooku ndekete dagg na ay rastaam, ça fait plus de 2 ans.
Léegi nag xarit bi mi nekk Torino moom it ñëw di confirmer naan waaw, parce que nit ki mës naa gis photo kooku noonu ñëw, mais gis nit ci photo mosoo dégg voix am. Dangaa am yow intelligence su image boobu nga xam ne yow soo gisee nit benn yoon ci photo rek, yow après kooku même su takkee kagul sax yow da nga koy xàmmee. Am na yoo xamante ni nañ bàyyi sénégalais yi ñuy fowee. Lii dañ ko def ba pare xam ni lépp ku monté la, dara nekku ci dëgg. Ay sama dëkkandoo yi aw ma ak ñoom wax dem ba benn instant nga ni waaw, sama dëkkandoo yi ñoo ñëw, ñoo def lii, ñoo def laa, mooy loolu. Ba pare si beneen point bi ma bëgg a ñëwaat mooy jéggalu tax dafa si beneen côté bi ma bëggoon ñëwaat mooy affaire bi ni mu déroulé woo tey, ni mu déroulé woo keroog si li Babacar wax, nit yu baari prêté wuñ attention, mais Daouda Babacar lu mu expliqué si live bu Tada fi dafa leer naññ naññ naññ. Nee na événement bii nii nii Baygon tëgg, c'est récent, maanaam nekkul le 18 novembre biñ ko wax ñoom, mais lii nii yàggul. Te avant loolu am na yeneen affaire yu xew. Ba taana fi laaj ko ni ko affaire bii nii ak dëbb bi ban moo jiitu, mu ni ko dëbb bi moo jiitu. Te moom si bi muy live nee na agression nan laa ko waa kii loolu noonu bi mu amee ba pare ci la yaramam tàng ba moom si la nekkoon di dëbb. Xam nga loolu contradiction la.
Waaw.
Te avant loolu, te loolu Babacar nee na avant dëbb bi avant la, lii nag après la. Te après dëbb bi njëkk na koo sottil jox ndox mu tàng pour mu sotti ko ko. Ndox bu tàng boobu mu ko sotti noonu, tey jii su loolu su Babacar yoroon xel boo xamante ni mooy loolu ba jël ko def ko ko, tey jii danaan nit ñi dañoo ñëw këram sotti ko ndox mu tàng soode ko.
Dëgg la.
Loolu tey jii su marché woon, su Babacar nangu woon ba jël loolu sotti ko ko, danaan nit ñi bi ñu ñëwee lii lañ ko def. Bu boobaa day yuuxu waa dëkkandoo yi ñëpp ñëw. Bu ko defee mu ne waa ay bandi ñoo fi ñëw jël ndox sotti ma ko. Faf nag mu def loolu, loolu jàllul. 2 jours après mu programmé lii. Kon lii nii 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 c'est très récent, nekkul fee boo xamante ni mois de novembre la, c'est archi faux, nekkul dëgg. Waaye nag Yàlla moom leeral na lépp.
Bonjour, ça va,
Moo tax taana fi parfois da ngay gis nit yu bari xam nga lan la ñuy décortiquer, parce que l'essentiel a été dit. Yow wax nga lépp, Rimouche mi fi yéeg wax na lépp, ñëpp wax nañ, sénégalais ku ne joxe nga sa participation. Voilà, mais lii dañuy répéter rek pour nit yi gën a continuer di comprendre. Voilà, gën a comprendre que nit ñi ci li ñuy nekk nekkul yoon. Ba pare taana fi soo ma permettre tuuti ma wax, nañ bàyyi ci doomu jàmbur ji ñu naan dañ koy wër, te ñoom ay faux compte toog naan dañuy lijjanti faux compte. Voilà, loolu daal laa bëggoon wax. En tout cas yal nañu Yàlla jàppale ci combat bi, may ñu ci ndam. Man moom Rox dama ko bëgg te Yàlla tax rek. Voilà, aw ma numéro am, jéemu ma ko woo, jéemu ma kaa def dara, mais dama ko bëgg te Yàlla tax. Te lii nit yi xeexuñu ndax Rox de injustice la ñuy xeex, ndax lii ëllëg mën na ma dal, mën na dal taana fi, mën na jege ku mën na dal ku jege taana fi, mën na dal qui que ce soit entre nous. Moo tax nañ jàppalante, ñu jéem a éradiquer problème bi, parce que ñii nekkuñu ci dëgg, bëgguñu ku leen wax dëgg, ñi leen jege waxuñu leen dëgg. Voilà, en tout cas yal na Yàlla leeral gën si, yal na ko Yàlla génne fi mu nekk, yal na jóge ci prison ba dem direct ziyaare ji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mën na ko. Mu ngi noonu, merci beaucoup Tana fi, mën nga ma wàcce.
Salaamaaleykum. Waaw Tata Nafi, maa ngi lay nuyu bu baax.
Di la
Di la encouragé bu baax a baax. Waa di wax ne lii ay jalousie da ko lal de A à Z, ndax yéen mënu leen nekk ay jigéen depuis le début, ngeen nekkoon ci seen ay groupe WhatsApp, seen ay groupe TikTok et tout, problème am, kooku dem yoonam, ñi xam ñi mën identifier dëgg ak fen ànd ak moom. Yàlla may ko succès, ñëpp bëgg ko, ñëpp jox ko loxo, ñëpp di ko bàyyi xel. Boo waxee mu neex ci xol loolu, ñëpp kontaan. Man mi ne daf may wéttali te maa ko mag foofu. Su ma yeewoo weekend ni liggéeyu ma, moom laay njëkk teg, yokk sama téléphone ba mu foor di ko déglu. Ñëpp jox ko bopp, le roi du mbalax Sénégal identifié ko, keneen ak keneen identifié ko. Keroog bi muy anniversaire, xoolal li ko ñi ko souhaité ñëpp, ba ci Viviane Chidid Ndour, les plus populaires du Sénégal, ñëpp taxaw kontaan. Succès boobu Yàlla may ko ko, ngeen ni yéen ñi mu doon àndal lii duñ ko bàyyi mu dem. Ngeen jël jalousie tekka problème sur problème, sànni trac sur sànni trac, di wax wax yu ñaaw.
Yàlla nattu leen. Moom de xam naa bu doon moom kese la ñu yemoon ci moom kese, affaire yi du àgg fenn, ndax lu mu mën xeex rek moom mën na ko xeex lu ko raw. Mais ñu jël rakkam ji nga xamante ni nitu Yàlla la, nit ku sell, nit ku set wecc, ñu jël mu nekk ci ay activité boppam, tooñul kenn, ñu jël ko teg ko ci roq. Xam naa fa mu nekk sax moo ko gënal, ndax nitu Yàlla foo ko teg da koy sant Yàlla. Xam naa fa mu ne, ndax li dalal xelu Rox nii ba mu mën nekkaat, ba mu mën nekk à l'aise ci TikTok bi nii la mu yëg ca xale ba la. Mais ngeen ni doo leen bàyyi. Te li gën a wane seen jalousie, da ngay xool Rox bis bu defee vidéo nga déglu leen à côté, da nga naan ñii est-ce que ay nit lañu? Ay waxi terre à terre. Xool ko, dafa gisu leen poudre bi mu def de, gisu leen poudre bi mu def de ak ay couleur am, ay waxu terre à terre, ay wax yu ñàkk fayda. Ngeen jël justice di ko foowe, di ko foowe, ndax jikkoy jigéen, ndax iñaan, ndax jalousie. Mais lii justice de bu ne ngay yéex na kàkkatoor nan ko wax justice. Justice yàkkamtiwul daraam, yàkkamtiwul daraam, yàkkamtiwul daraam. Fam leen di jaar ba def li muy def, ba teg ko ci i, ba mettre les points sur les i. Justice rek moo ko xam, nan ko bàyyi ak justice. Man de je suis positive. Lu tax ma positive? Xam naa dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Ndax li leer ba leer mooy depuis le début Rox daf heure bu defee live am day taxaw waat waat ci ay doomam. Mais imaginez-vous yow muy Mama Natorino di Nafissatou Seck, la principale concernée, mosoo ci gis kenn ku wax ba waat, mosoo ci gis kenn ku wax ba waat. Le plus dangereux mooy ñu jël justice di ko foowee. Ndax lan? Base u jalousie. Ndax lan? Association de malfaiteurs. Man génnewuma ci jëkkëru naaru, génnewuma ci Jessica, génnewuma ca dof ba nekk Dubaay. Ñoom ñëpp mburu fof ko fariñ. Keneen ka sax mama papa naa 44 sax moom xam naa xamu ci dara, ndax moom keroog ba mu njëkk yëg ci live am, ku xam rek xam ne papa naa 44 moo njëkk relevé ay fenu naaru, ndax mi ngi naan ka nga ni lan, nga ni lan. Man ci bopp dooma ree bay bëgg dee. Moom ci bopp moo njëkk relevé ay fenu naaru. Mais avec des problèmes avec Rox, ñoom ñëpp dañuy obligé ànd ak moom. Mais ñoom ñëpp xam nañ ne day fen, feni tooy xepp, feni tooy xepp. Mais naaru moom fi mu toll nii nanguwul dellu ginnaaw. Lu tax nanguwul dellu ginnaaw? Moom li mu gis rek mooy mettre à terre Rox. Te psychologiquement parlant, bu ko déggee muy wax danaan ko ñëwal Sénégal, ñëwal Sénégal, yow de maa la tey ñëw Sénégal. Te xamul ne fii en Europe boo fiy liggéey dañ lay déclarer. Boo amee décès sax, sa yaay wala sa papa mara détail, Yàlla yéex, li lay may ay fan yu néew lay doon. Mais Rox tey ji bu doon ñaan indisponibilité, lu muy ñaan? Ay sama rakk naru jàpp xaw ma lan, damay dem Sénégal. Loolu tubaab bi da ko xam, tubaab bi da ko xam. Rox elle est assurée, elle est assurée professionnellement. Fi mu toll mënul xëy suba rek abandonné liggéeyam di dem. Ndax lan? Ay nit yi tekkiwul dara, ku mel ni naaru mu naan fii Sénégal gi yow maa la fi xaw ma lan, maay sa bête noire, doo fi teg sa tànk, doo fi teg sa lii. La vie au Sénégal à la vie à l'extérieur bokk demul sax bay bokk. Ñoom ci secteur informel bi nan ne, Rox ci secteur formel bi nan ne. Rox elle est déclarée professionnellement, mënul du jour au lendemain, mënul abandonner liggéeyam pour des questions de scénario, pour des questions ay nit yi nga xamante ne jalousie moo lal seen ay mbir A ba Z. Niveau zéro, niveau zéro. Mama naa baxu tey jii bu fekkoon am na certain niveau bii tey jii, lii ko Yàlla wërsëgale da cay yem. Te jël ay naaroog ay lu mu tudd aw wiskiti, jël affaire lépp luy jalousie teg à côté te vivre à vivre. Ndax moom dafa bàyyi doom, Yàlla da ko njaboote, mu am ay jigéen, war nekk un bon exemple comme mère, tetti ay doomam. Mais mu topp xale yu tuuti ñu koy defloo yu kenn xamul, di wàcce niveau am. Te ça sera à rien, ndax justice, justice kese la. Justice nag kàkkataar la, kàkkatoor la, kàkkataar nañ koy waxee. Yàkkamtiwul daraam, yàkkamtiwul daraam. Elle est en train de superviser tout. Te naaru moom tey ji su ma doon moom la, su ma tëddee du ma nelaw. Lu tax su ma tëddee du ma nelaw? Nitu Yàlla ku tooñul kenn nga jël ko teg ko ci place muy wéet di jaamu boroomam suba ba ngoon jot, nga ne yow boo tëddee di nga nelaw. Ah, nanu bàyyi li ci des, li naan li ci kanam.